Asalaamaaleykum ami internet yi ñuy seetaan à travers sbtmedia.com. Amati nañu mbégte, kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne rek su suñuy jotaay programme. Tey nag dañuy ñëw rek ci acte du jour. Li ni mel nag dañ koy dooree ci tiis ak naqar gi nga xamante ne rek fan yi ñu weesu dal na suñu ko, mu doon rek njaboot ñi nga xamante ne rek njabootu Sénégal la. Ñuy gis ne rek dañuy faral di ñàkk seen i bakkan fi nga xamante ne moom moo di biti réew. Bu ci mujj nag di ki nga xamante ne rek moom moo di Jibril Ndiol, moom moomee gannaaw ba mu am ab tiis ak naqar dal si kawam, waaye nag foofule ca diwaanu États-Unis la amee, ci dëkk bi ñuy wax Denver. Li ni mel nag ay njabootam di ko jooy fii ci diwaanu Sénégal te noppeeguñu, gannaaw ba ñu nemmee ko rek ab lakk-lakk bu nga xamante ne rek moom moo fa am jamono jooju nag, moom ak doomam ak jabaram ak ñeneen ñi nga xamante ne bokkoon nañu, ñu lim di toll ci 6 doomu aadama ñu ñàkk seeni bakkan. Suñu mbokku taskatu xibaar yi nag demoon nañ fi nga xamante ne rek moo di seeni kër, fi nga xamante ne fa la daloo baax di diwaanu Géejawaay. Ba ñu demee nag dañoo fekk njabootam di tiis ak naqar, désolation, tristesse, waaye itam moom la ñu nemmeeku si seeni xarkanam. Mu mel ni rek dafa doon loo xamante ne dal dina leen bett bu baax a baax. Ngi ni mel nag ñun waa sbtmedia.com ñuy jébbal suñu njaal, di jëg di ñaan Yàlla buur bi xaaree leen àjjana ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci boobule incendie. Di wax rek yàlla na fi gëcc na la ndax doonul bulet ñu koy nemmeeku fi nga xamante ne moom moo di ci biti xew, suñu doom yi di faral di ñàkk seen i bakkan. Ñuy ñaan rek ñi nga xamante ne ñoo ci war a def seen wàll ñu def ko ci rek ba wanentu xool fan lay mujjee gëtam. Mbokk yi safo sbtmedia.com, dañuy wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di xibaar yi, waaye nag wax leneen. Jamono ji nag bu fi may wax ak yéen, jàngoro bi di coronavirus mu ngi gën di wéyandi fi nga xamante ne moom moo di ci réew ma Sénégal, ndax rek saa yu ñu xëyee lim gi mu ngi gën di yokku ba jaaxal askan gi. Ndax boo demee fi nga xamante ne rek moom moo di marché yi ak lieu public yi, waaye itam fi nga xamante ne moom moo di rek ci place yi ak naka noonu ci fi ñuy jullee, li nga xamante ne rek askan gi dafa mel ni dañoo respecté tul wala sax dañoo sofantel bi la jàngoro di coronavirus, donte ne sax mu ngi ci réew mi. Waaye nag ministre bi ñu dënk wàllum paj mi di Abdoulaye Diouf Sarr, saa yu ñu xëy rek ñu ngi def li nga xamante ne moom moo di situation du jour. Waaye nag dafa mel ni feebar bi dafa ŋànk fi mu ŋànk rek, dëgër bopp di dëgërante bopp ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan gi, cas communautaire yi ak li nga xamante ne moom moo di cas contact, cas suivi, cas importé. Ñu yaakaaroon sax dal dina fi jeex ci réew mi, waaye nag ba fi ñuy wax ak yéen nii, bi la jàngoro di coronavirus mu ngi gën di wéyandi. Ndax fan yee ñu weesu rek nga gisee njaboot yi nga xamante ne ñoom ñooy njaboot yi Macky Sall bi nekk ci réew mi, ñu ngi doon ñaxtu ngir ñu dindi li nga xamante ne moom moo di couvre-feu ak état d'urgence. Tax rek ba ki nga xamante ne moom moo di njiitum réew mi di Macky Sall may leen nopp, dal di teggi lu bëri rek li nga xamante ne dal di woon ko toog suñu ndodd. Waaye nag dafa mel ni rek li ni mel a tax ba jàngoro bi di coronavirus di gën di wéyandi fi nga xamante ne moom moo di ci réew ma Sénégal. Ñi ñàkk seen bakkan nag, saa yu ñu xëyee lim gaa ngi gën di yokku, cas contact yi comme ni ma leen ko waxee woon mu ngi gën di yokku, cas suivi ak cas communautaire, kenn xamul fan la ñu koy jëlee. Mu mel ni rek dafa mel ni dañoo bàyyi li nga xamante ne moom moo di mesure barrières yi, respecté wuñ ko. Ba tax na rek bi ñuy def conseil des ministres ci àllarba gi nag, njiitum réew mi Macky Sall dal di sakku rek ci ñi nga xamante ne ñoo ŋànk bi la mbir, ñu ñëwaat rek bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di boobule mbir di jàngoroy coronavirus ngir ñu mun koo faat. Ba tax na rek ki nga xamante ne moom la ñu dënk wàllum intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, tey jii nag ci ajuma bi dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi rek wax ak askan gi nga xamante ne dañoo mel ni ñuy dëgërante bopp wala sax ñu soofantel bi la jàngoro di coronavirus. Ñun waa sbtmedia.com dinañ ci gën a ñëwaat rek yaatal bu ki nga xamante ne moom mooy Aly Ngouille Ndiaye di def situation du jour wala sax muy ñëwaat ci li nga xamante ne moom moo di conférence de presse bi mu war a am. Dañuy wax leneen rek, képp koo xamante ne jamono ji yaa ngi am ay kayit yoo war a yóbbu ci yoon, wala sax ngay def li nga xamante ne moom moo di ay plainte wala seeti sa doom fi nga xamante ne moom moo di tribunal, bu yeboo bul dem benn yoon, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk wàllum justice dañoo fas yéene wuñ xànc ak morom sa. Nee nañ la duñu faslante xànc ak morom sa, dañoo banque seen loxo. Nekk ni démb lañ ko tàmbali nag ba tey jii si ajuma ji may wax ak yéen, ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàllum justice, ñu leen di GP justice, dañoo ne taxaw ne duñu faslante xànc ak morom sa, ndaxte dañoo toogoon ak ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ bi ñu dënk wàllum justice di Malick Sall, ngir rek ñu toog wax taaj si jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund ci wàllum justice bi. Waaye dafa mel ni rek li ni mel dañ ko rangele si seeni turwaal di dëgërante.
Ñoom bopp mu mel ni nag tegante dënn gu métti la ñu gis ci diggante état bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk wàllum justice, ba tax rek ñu banque seeni yoxo ne du ñu faslante xànc ak morom si. Fii tey jii ñu wax ak yéen sax ci aljuma ji dinañ def li nga xamante ne moom moo di point cité, dinañ def li nga xamante ne moom moo di rek janook as etu taskatu xibaar yi ngir rek ñëwaat ci situation bi nga xamante ne moom mooy situation bi ñuy dund ñoom waa justice bi. Dañuy wax leneen, prison bi nga xamante ne moom moo nekkoon prison bu Rebeuss, nekkoon prison bu gën a mag ci diwaanu Sénégal, ndax jamono ji nag ñuy wax ak yéen dañ ko nar a tojati ko ngir rek remplacer ko ak yeneen bâtiment yoo xamante ne dafay servir ñi nga xamante ne ñoom ñooy yeewoo fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Li ni mel nag daal nañ ko commencé, mun nañ koo wax, ndaxte boo fa demee fi nga xamante ne moom moo di Rebeuss meratul li nga xamante ne moom moo di prison, ndax dañoo jël rek décision ngir rek jëlee fa li nga xamante ne moom moo di Rebeuss, remplacer ko ak yeneen i mbir. Moo mel na ni rek ñi nga xamante ne ñoo fa doon yeewoo di prisonniers yi jël nañ leen yóbbu leen fi nga xamante ne sax wa ilaa dinañ leen yóbbu fi nga xamante ne moom moo di prison bu nekk ci Sébikotane. Ci fàttali boobule prison nag bu nekkoon prison bu Rebeuss, ndax Sidiki Kaba bi mu fi nekkee rek jëwrin bi nga xamante ne moom la ñu dénkoon wàllum justice ci atum 2016 dafa waxoon ne rek ne boobule mbir di fi nga xamante ne moom moo di Rebeuss dañ koo jaay lu toll ci 7 millions, 7 milliards ak 6 millions si suñu koppar. Mu mel ni rek boobule Rebeuss moom nekkatul place su prison, waaye nag dañ koy changer rek def ko li nga xamante ne moom moo di ay bâtiment ngir askan gi mun cee jëriñu. Dañuy wax leneen si tiis ak naqar gi nga xamante ne moom moo dal dem ki nekkee ni démb foofule ca diwaanu Kaolack Ndangaan, nekk rek Ben Diallo, secrétaire général bu SELS, ginnaaw bi nga xamante ne rek dafa ñàkk bakkanam ci ab l'accident gi nga xamante ne la defoon ci àllarba gi, amoon ci ay gaañu gaañu yu jéggi dayo, ñu dal di ko yóbbu rek ci hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Waaye nag nekk ni démb moom Ben Diallo dafa ñàkk bakkanam. Ñu koy ñaanal Yàlla buur bi xaare ko aljana te jégal ko ay bakkaaram, di ñaan Yàlla buur bi itam mu may njobootam loo xamante ne bu ñëwee toog ba jëriñ leen. Dañuy wax leneen ci musiba kumbanaar ba nga xamante ne am na ci Mbaling, ci commune bu Malicounda, nekk ci village bu maire bu ki nga xamante ne moom moo di Maguette Sène. Moom moomee rek dafa mel ni dañ koo jàppee théâtre d'horreur, ndax li ni mel rek saa yi ñu xëyee ñu ngi fay nemmeeku ay jëfin yoo xamante ne wala sax ay mbir yoo xamante ne mu ngi dal ci kaw commune boobule. Bi la yoon nag ab ndaw buy wuyoo ci Aboubacary Diallo, juddu ci 22 fan ci weeru mars atum 1993, moom moo ñàkk bakkanam gannaaw ba mu piqué ab crise rek dal di daanu ci ab fosse wala sax fi nga xamante ne dañ fay sotti ay ndox yu bon ba dal di ñàkk bakkanam ci teewaayu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ay jegeñaaleem. Moom sax di Aboubacar nekkoon ab agent sécurité bu état. Li ni mel nag mu doon mort tragédique, maanaam dafa dee ci anam goo xamante ne vraiment anam gu mucc ayib la. Li ni mel a tax ba ay jegeñaaleem bëggoon koo sowe, waaye itam ay xaritam bëggoon koo sowe, waaye naka noonu nag ci la dugg ci li nga xamante ne moom moo di foos ba rek ñàkk bakkanam. Ba tax rek ñuy wax ak yéen jamono ji nag ñi nga xamante ne moom moo di kooram yóbbu nañ ko fi nga xamante ne moom moo di hôpital bu Grand Mbour, ba gannaaw ba sapeur pompier defee li ni mel ci la gendarmerie rek ubbi ab l'enquête. Ba tey rek dañuy wax ci musiba kumbanaar ba am ci département bu Linguère, ci dëkk boobu ñuy wax Dassi Jolof. Dassi Jolof nag ab ndaw boo xamante ne rek agent moom moomee sax mu jàppee rek pisteur des eaux et forêts lañ koy dippee, maanaam rek koo xamante ne moom moo doon duut baaroom wala sax di won ñi nga xamante ne ñoom ñooy dagg garab yi, maanaam di gor matt yi ci dëkk boobu ñuy wax nekk Dassi Jolof. Ndax teg moo taxoon ñi nga xamante ne ñoom ñooy dagg garab yi wala sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy wut ay matt dal di ko guuxal ndox, dal di ko sotti, dal di ko bojju ay paaka ba mu ñàkk bakkanam, ñu rey ko ci anam goo xamante ne vraiment anam gu ñaaw la. Mu doon loo xamante ne du bulet ñu koy am fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Sénégal. Bu ñu talalee suñu micro ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay jegeñaaleem, li ñu xamle rek moom moo di ki nga xamante ne moom moo di seeni doom di Jibi Salaan lay wuyoo. Moom moomee rek moom moo doon ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les soldats de la nature, gannaaw bu ñu ñëwee mission ci zone bi nga xamante ne zone de patrouille, mu mel ni zone boo xamante ne rek foofu la ñuy gën a nemmeeku li nga xamante ne moom moo di gorob garab. Mbokk yi ji seetaan à travers sbtmedia.com, comme niñ leen ko junjee woon rek ci bopp xibaar gi la ñu koy defee. Wax leneen nag bi la yoon dañuy wax ci waxu people, mu doon wuyoo rek ci ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang, ñu gën koo xam ci Mouhamed mu Serigne Saliou. Moom moomee célèbre chanteur religieuse la, doon Ab cantaakun di wëy wëy yoo xamante ne ku ci dégg rek sa xol day dal di sedd. Naka noonu rek la am ab liaison ab ki nga xamante ne ab faatu faatu la nekk foofule ca Italie. Moom moomee sax da ko doon jox rek ay koppar lu toll ci 1 500 000 mu di ko jëriñoo. Waaye moom moomee sax ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang da ko joxoon rek première bu njëkk bi da ko joxoon 1 million ngir rek mu defaral ko ab woto bi nga xamante ne da ko bëggoon yeesal bu baax a baax ngir bu ñëwee fi nga xamante ne rek moom moo di diwaanu Sénégal mun cee faj ay soxlaam. Waaye Mouhamed Niang nag naka noonu rek ci la jël xaalis boobu dal di ko lekk lépp, dal di furaax ne xëddëm. Mu joxaat ko rek lu toll ci 100 000 si suñuy koppar ngir rek mu jëndal ko ab terrain foofu la ca Bambilor. Naka noonu Mouhamed Niang dal di jëlaat xaalis boobu rek sàkkal ko pexe. Moom faatu faatu boobu mer bu futtu nag dal di ko yóbbu fi nga xamante ne rek fa la mbaxana doonee benn. Boo fi may wax ak yéen nii sax, ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang dafa niyee li ni mel, ne li ni mel dara amu ci, 100 000 dong la war a jox ki nga xamante ne moom moo di faatu faatu boobu la nekk foofu la ca diwaanu Italie. Moom moomee sax dal dina fanaan bés guddeem gu njëkk ci dëkk bi ñuy wax Diourbel, foofule ca maison de correction, gannaaw bañ ko jàppee li nga xamante ne moom moo di avis de confiance. Li ni mel moom ki nga xamante ne moom moo di cantaakun boobu li di Mouhamed Niang, ba tey jii ñuy wax ak yéen dafa ŋànk fa mu ŋànk rek ne ki nga xamante ne moom moo di faatu faatu boobule du ko yoreel 1 500 000, waaye da ko yoreel rek li nga xamante ne moom moo di 500 000, gannaaw ba mu xam leen ne 1 million bi moom moo ko ko mayoon ci xol bu sedd guy. Dañuy wax leneen jëm ci ki nga xamante ne moom moo di Abibatou Diop, ñu gën koo xam ci Abiba, doon ci monsieur Diop mi nga xamante ne moom moo nekk rek PDG bu ISEC mu nekk fii ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye. Ba fi mu nekk nii nag ay atam mu ngi toll rek ci 16. Moom Abiba nag boo demee ci réseaux sociaux yi wala internet bi mu ngi koy toj tojati rajax, gannaaw bu muy def rek ay photo yoo xamante ne ku ci gis rek dal di jàpp gémmiñ. Comme ni ñu koy gisee ci image yi, moom Abiba mu ngi wone boppam, waaye nag dafa cumuler li nga xamante ne moom moo di njàng ak musique, gannaaw ba mu xamee ne rek kii di Diop amul benn caaxaan, donte ne sax Diop toppee woon nañ ko fii li nga xamante ne rek moom moo di détournement de mineur ak li nga xamante ne moom moo di refus de paternité, waaye nag dal nañu ko may li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire bo sax fi nga xamante ne moom moo di tabaski bi ci ay njobootam la ko julee. Ñuy ñaan rek Yàlla buur bi jël ndox mu sedd sotti ko ci li nga xamante ne moom moo di mbir moomule. Dañuy wax leneen ñëw ci ki nga xamante ne moom moo di Yaay Fatou Diagne, meeru Ngàcc Nawle. Ñu xam ne rek dafa dégg alxayri. Moom Yaay Fatou Diagne nag, gannaaw ba mu tàggoog ki nga xamante ne rek moom moo di Serigne Mboup di président bu chambre de commerce, ba tey rek amul jëkkër. Waaye nag nekk ni ci àllarba gi nag la dégg alxayri ci ki nga xamante ne moom moo di Abdoul Khadir Seck, moom mooy borom këram, ci teewaayu ñaari famille yëpp ñu takk sëy bi foofule ca Scat Urbam ci àllarba bi ñu génn ci 5 fan ci weeru août bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Ñu ñaan rek ñun waa SBT Média boobule sëy bokku ci sëy yi Yàlla gën a gërëm. Waaye dañu koy tëjee Actu People rek, wax ci ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf. Pape Diouf nag jamono ji mun nañoo jàpp ne dafa entrer dans la cour des grands, gannaaw ba mu defee rek ab lancé ab label bu yees tàq ñu koy dippee rek New African Production. Mu doon ab concept bu yees muy tàgg tëgg ay concert en live, en direct ci plateforme numérique yi. Moom Pape Diouf moomu la ak fi nga xamante ne moom moo di Netflix. Li ni mel ngeen mun ko am fa fu waay mun a nekk rek ci àdduna wërngal képp, da ngeen koy am ci fi nga xamante ne moom moo di ci boobule plateforme, muy def ay xumbute ak ay daganante li nga xamante ne moom moo di ngir rek bégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ay fansam, rawatina ci fi nga xamante ne jamono ji ñu nekk ci crise boo xamante ne crise sanitaire la, mu nekk Covid 19. Ku ci nekk rek di xool nan ngay def ba fenq bi le jàngoro di corona virus. Mbokk yi, dañuy tëjee li nga xamante ne rek moom moo di xibaar yi, dem wax ci li nga xamante ne nag moom moo di tàggat yaram. Waaye tàggat yaram nag bile yoon dañuy dem nag fi nga xamante ne rek moom moo di rek ca Kalidou Koulibaly. Gannaaw fa muy évoluer nag, ñu samp ab laaj ndax Kalidou Koulibaly dañoo jàpp ne rek dafa war a jóge fi nga xamante ne moom moo di Naples, mu doon nag Première Ligue des ligue bi nga xamante ne sax moom mu ngi ko doon football. Moom Kalidou Koulibaly nag, li ni mel mu doon club yoo xamante ne ay club anglais lañ, ñoo ngi koy ku ci nekk rek dem di ko seeti ngir xool ana fan la wanentu di mujjeek gëtam. Ñun waa SBT Média ñu nar a toppandi li nga xamante ne rek moom mooy ruusandi ci boobu les transferts jëmale ko ci Kalidou Koulibaly. Mbokk yi ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, li ni mel dañ koy tëjee rek ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Thialis Faye, nekk ab promoteur lamb, doon tëgg rek mu nekk ci lutte Leewtoo. Moom moomee sax Leewtoo production moom lay gérer. Moom Pape Thialis Faye nag dafa am ab Jafe-jafe jamono ji may wax ak yéen, dara xeeñul neex ci li nga xamante ne moom moo di dundam, gannaaw ba mu dóoree rek soxna si nga xamante ne moom la amaloon doom, ñu di ko dippee yaayu doomam, ba mu ñàkk benn bëñam. Li ni mel rek a tax ba mu ndaw si am li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire, ba am li nga xamante ne rek moom moo di moom Pape Thialis dal dina am liberté provisoire, waaye ndaw si nag dal dina am li nga xamante ne rek moom moo di certificat médical ba yóbbu ko fi nga xamante ne moom moo di ca mbaxana doonee benn. Ba fi ñuy wax ak yéen rek, ki nga xamante ne moom mooy Pape Thialis dañ koo jàppandi woon, waaye nañ may nañ ko li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire, maanaam ci ni ko nasa ci ni ko kalaamay Kocc Barma di waxee, may bàyyi négandeku. Moom Pape Thialis moomu le sax tey lañ ko war a atte ci aljuma ji rek, dinañ xam fan la wanentu di mujjee gëtam, ginnaaw bu ñu sukkandekoo ci Dakar Actu bi nga xamante ne moom moo génnee boobule information. Ñuy ñaan rek Yàlla buur bi mi nga xamante ne moo mun, Yàlla na jël rek ndox mu sedd daal di ko sotti ci boobule mbir. Ñun waa SBT Média ñuy ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo safoo di ñu seetaan à travers suñu site internet bi partout au Sénégal et ici partout au Sénégal, dans le monde, ak fi nga xamante ne rek moom mooy fi ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi leen di ñaanal ajuma mubarak, di leen di ñaanal kendaluk jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yàlla mu yor jàmm te di borom jàmm, Yàlla na jël jàmm wadal ko ci àdduna wërngal këpp. Ñu yendu jàmm, jërë ngeen jëf.